بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وسل للحق من الحق المبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi, barkeb Serigne Saliou Mbacke sangub jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe, mbokk jullit, yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre diwaanu Tacko TV, leeru xol yi, tey ñu ñëw ak yéen ci beneen numéro ci seen beneen émission diwaanu xaside yi. Waaye it diwaanu xaside goo xamante ne maanaam plateau spécial lay doon boo xamante ni Serigne Touba lañ koy tuddee, Xaadimal Moustapha. Mu mel ne tey dañoo ñëw seet ci ki nga xamante ne suñu waajur la, suñu kilifa, suñu lépp, di yaay buy bëgg fallu. Tey ñu fas yéene ànd ak moom ci diwaanu xaside yi, mën cee leeral li nga xamante ne moom lépp rek loo xamante ne jëm na ci cant gi nga xamante ni jublu nañ ko, muy cantu Serigne Khadim Mbacke Kamal li ak diggante moom ak Serigne beeg jaar-jaaram ak lépp rek, incha allahu rabbi. Di wax ne kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy suivre, li ñu leen di ñaan mooy seen abonnement ak di ko teewlu, ndax lépp rek loo xamante ne di dox na ci diggante Serigne bi ak bëgg fàllu mi, kàttanu Yàlla lépp dina ko leeral, incha allahu rabbi. Mu mel ne duñ ci wéet, ndax dinañ ci ànd ak suñu xarit, suñu doomu ndey Baye Cheikh Mbaye Zikrullah, Baye Cheikh Mbaye moom Serigne Moustapha Mbacké. Mu mel ne dañ koy jox rek mu daal di nuyoo moom Serigne Baye Cheikh, su ko defee ñu door a jàll ci liggéey bi. Bisimilah, Serigne Baye Cheikh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Serigne Touba sunu Serigne, jërëjëfe Serigne Touba sunu njariñ, jërëjëfe Serigne Touba moom mi xariñ. Ñi ngi siyaare mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ci seen télé Tacko TV. Tey nag ñu ñëw seet si sunu yaay booy, sunu xarit, di sunu yaay booy bëgg faal. Xam ni bokk ak moom plateau dañ ci sawar lool, ngir moom sëriñ bi rek ko ñor. Tey ci sëriñ bi rek lay dox. Waaw, sunu yaay booy bëgg faal moom Sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal, nga xamante ni tey yitte yi nga xamante ne moom la dox si tey lépp rek ci Sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal la, muy cant bi nga xam ne moom lay waaj. Xam naa ci kanam, incha allahu rabbi, dinañu ci leeral bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan rek, ci kàttanu sëriñ bi di ci jariñ. Kon bu ko defee danañ joxaat Baba si kàddu gi, bu defee ñu doxal ba ci kanam. Asalaamaaleykum.
Macha allah, Serigne Baye Cheikh Mbaye, kàddu yi am na solo lool ak nuyoo boobu, wax dëgg Yàlla, ndax sëriñ bi képp moom mooy ki xereñ. Waaw, sëriñ bi mën mooy ki def lépp, barke Sëriñ Tuubaa. Mu mel na xam naa ne dañuy jox suñu yaay mu daal di nuyoo, su ko defee ñu wax leen ni it am nañ ci koo xamante ne suñu roy la, suñu lépp la, te tout tànk la, ku mën a jàng la lool la, macha allah, muy sëñ Issa Fall mi toog. Xam naa ne bu tàmbalee yéen ñu koy siifar di ngeen ko xam bu baax a baax, kàttanu Yàlla. Kon bisimilah, yaay buy bëgg Fall.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba, barke borom Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant it suñu wasila, suñu doom muy sëriñ Xaadim Mbàkke. Di leen ziar waa baax yéen waa Tacko TV, di ñaan Yàlla seen liggéey bi Yàlla def ci tawféex. Di am solo bu baax tamit ci seetsi bi ngeen ma seetsi, waaye ngeen doon sama njaboot nag, ndax liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Kon ñu ngi ci am mbégte bu baax. Di leen wax rek xanaa ñu abonné rek, nga xam ne lu ñu bëgg a xam ci cant gi, ba koo xam ci sëriñ bi, dinañ ci jéem dem xam ko sax jafe na. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen néggandiku ko bàyyi baax.
Macha allah. Ndiaye, waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom loolu rek mooy doon li nga xamante ni mooy tax ngeen ñuy mën a suivre, mooy di abonné ak di doxantu foofu, comme ni ko Baye Cheikh di waxee rek. Képp koo xamante ni bëgg ngaa xam lii njariñ, del doxantu foofu. Boo fay doxantu rek, kàttanu Yàlla di nga gis li nga xamante ni moom moo lay njariñ. Ndax diwaanu xasida yi moom, ni ñu leen ko waxee woon rek, noonu lay demee. Bis bu nekk ak xasida gu bees guñ leen di indil, bis bu nekk ak njariñ li nga xam ne moom lañ leen indil. Xam naa ne dañuy jàll ci sëñ Issa rek, moom mu ñu ubbee mbir mi, ñu ubbee émission bi ab benn xasaayit boo xamante ne moom la ñuy indil rek, su ko defee ñu door a door liggéey bi, tàmbali ko incha allah. Bisimilah, sëñ Issa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Ya Allahu bil Mustafa sindidi Allahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu. Ya Allahu bil Mustafa sindidi Allahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu wa bi kalimika Musa salihil xadiril wa bi Suwaybin wa Ismaila yallahu wa bi Sulaymana Nuuhin Yunus al-Yasa wa Zakariya Yahya Huda yallahu Haruna Yushail Yaasin wa Adama Daawuda wa Zil Kifli Isa Luta Yàllaahu wa Yusufin wa Bisaqin wa xayrihim min anbiyaa'in wa rusulin laka Yàllaahu wa bi malaa'iki turran summa sawatihim Jibrila summa bi Mikaila Yàllaahu wa saaxibi nafxi Israfila xaabidi arwaaxil alaa'iqi Azraila Yàllaahu wa bi saxaabati summa al awliyaai maal wal aamiliina min al ahbaari Yàllaahu wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi zi nuurayni summa abi sibtayni Yàllaahu bi malikin zil masaya shafi abi xanifatin Ahmad al mahmud Yàllaahu bilawxi wal alami mahfuuzi summa bi arsika al asimi wa bil kursi Yàllaahu wa bil qur'ani wa bil tawret summa bima Daawudu jaa bihi wa ruuhu Yàllaahu bali salaatin wa taslimin alayhi lahu wal ali wa sahbi wal azwaaji Yàllaahu wa asbilana alayna rabbi aafiyatan wa hab lana hasda fi daarayni Yàllaahu. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw góor waay sëñ bi.
Su ko defee ñu wéyal rek. Jox la sëñ Babou Diagne. Incha Allah, jërë ngeen jëf.
Ak moom yow moom da ngay tuut tànk tey royukaay barki Cheikhul Khadim, comme niñ la ko waxee bis bu set rek ñun ak yéen ak liggéey bi, wax dëgg Yàlla, ndax royukaay nga te tamit ku bëgg sëriñ bi nga. Maanaam nii nag mooy niñ leen ko waxee rek, keroog bi ñu demee ci sëñ Khadim Mbacke waxtaan ak moom, nii lañ ko waxee ne ko ñun dañoo gis say ndaw kuñ ci gis ci moom, bu ñu gisul ci moom kurus dina jël xas yi def ko ci dënnam di ko doxee, te tamit noonu rek lay yere. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen sëriñ bi gën a sàmm barke borom Tuubaa. Te tamit mooy li ma la waxoon rek, wax dëgg Yàlla ñu am kilifa ngeen. Waaw, ndax doon taalibe sëñ Xaadim Mbàkke moom day roy waay daal barke sëñ Tuubaa. Yàlla na ko saa borom yàggal ko fi lool barke Seexul Xaadim. Waaw, ba naal gim naalal maamam ak lépp rek mën a jàppandi barke sëñ Tuubaa. Mu mel ne xam naa ni kon tamit dañ fi am soxna Fatou Moroon, suñu xarit, suñu lépp. Waaw, mu mel ne moom it ci biir cant gi xam naa ni da cee am benn kii boo xamante ne moom ñu ngi koy woowee Kamal Bernde. Waaw, xam naa ni nag day nuyoo rek, su ko defee ñu tàmbali ci yaay booy, bu ñu demee ba ci biir ñu door a ñëw ci Kamal Bernde boobu, ndax loolu it lu jaral leeral la kattan Yàlla. Kon soxna Fatou, xam naa ni da ngay nuyoo rek incha Allah.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa télé bi, di ziar jëwriñ Baaba ñu ma àndal ñëpp, di nuyu suñu yaay booy bu baax a baax, suñu kilifa yi, ñu ziar ñëpp, di ziar suñu wasila soxna Ami Mbacke Kamal. Ah, di wax jëwriñ Baaba kontaan nañ lool ci teewaay bi, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla rek ñu tàmbale bismillaahi rahmaani rahiim, eggale ko alhamdulilah.
Góor waay.
Ba ci kanam dañu doon nuyoo rek. Jërëjëf.
Waaw Kumba, soxna Fatou. Waaw, xam naa ne kon pour ñu profité ci li nga xamante ne moom mooy temps bi rek, dañuy daw ci sunu yaay bëgg fal. Maanaam yaay booy, bu ñu la doon laaj tey maanaam sa digganteeg ak sëriñ bi, nan la doxee, loo ñuy tontu ci loolu?
Waaw Baba, ñu ngi santaat bu baax. Di sant nag sama jëwriñ, waaw, wax dëgg Yàlla bay bàcc. Moom daa waroon teewe sax émission bi. Waaye dafa am malade bu urgent. Dafa mujj woo sax appel vidéo. Waaye Baye Ndiaye mi ngi ñëw. Mu defee dina mën a yaatal ci consultation bi. Di wax ne li nga xam ne moom nga ma laaj, muy lu ma sawar, loo xam ne bu ñu tëddoon di ko géntit mën nañ koy wax.
Ndeysaan, wallaay.
Ndax dara nekku ci tricher. Lépp day sëriñ bi rek. Sama diggante sëriñ bi nag moom daanaka xajut ci sax àdduna.
Déedéet.
Bay xaj ci bis mbaa ci waxtu.
Wallaay wallaay.
Waaye nag ñu jëm cee sàkk tuuti rek. Ndéem ndax day am solo. Sama diggante sëriñ bi, dama koy ñaan Yàlla guddal aw fanam. Ndax sama ànd ak moom day sëriñ bi rek. Bi may njëkk a xamante ak moom, mi ngi ma fekk ci gàddaay. Ab taalibeem bu ñuy wax Mampenda, rakku Mampenda, muy soxna sëñ Modou, soxna kii Seydou Kara, moo nekkoon taalibeem. Mu doon maye fa rek soxna. Booba sëriñ Saliou, ndax moo ñun moo ci moom lañ jokk woon. Waaye ba mu paasee nag danoo daal di toog rek, ndax booba gisatuñ dara loo xam ne moom daal daanaka dal na suñu xel ba mën ca ne. Wax dëgg Yàlla ñu toog suñu kër, dégg muy wax bay wax jaar-jaaram ak sëriñ bi. Ñu daan ne ma daan ne bëri fi ma toog ànd ak Ibrahima Male ñëw fekk ko fa. Bi ma ko ñëwee fekk mu toog, mu nekk nag tout tànk ci zaahir.
Mu am foo xam ne jaar na fa ba wax ko ak Serigne Saliou. Te Serigne Saliou ci dundam moom demoon naa fa ànd fa ak sama seen waajur yi. Mu toll woon diggante ci feebar. Daanaka wax ja méngoo. Ma daana man de dal na sama xel ngir ma ànd ak kii liggéey Serigne Saliou. Moom Ibrahima Maroon mii nga xam ne moom nga invité woon.
Ci Ibrahima.
Mu dem ba ci biir ndeysaan mu daw ñëw fekk man ñibbi siwaat naa, mu daw ñëw ci man. Na ma de bu ngeen ma joxee ndigal ma jébbalu ci sëriñ bi. Ndax wax dëgg Yàlla doy na ma. Ma ne ko demal ci sa waajuru góor. Mu ne ko képp lu la doy ci Sëriñ Tuubaa rek doy na ma. Mu dem yeeslu ci moom. Ak sama doom ju ñuy wax Absa Maron.
Soxna Absa.
Waaw, soxna Absa. Ak Naaba, bis boobu ñoo njëkk a jébbalu ci moom. Mu nekkoon na koñ bu wéet nag, koñ boo xam ne daanaka nag ñu nekk jullit sax bari foofu.
Wallaay, wallaay.
Waaw, bay gëm liggéeyu sëriñ bi. Ndeysaan ma daal di jëlanteeg moom numéro téléphone am ak jëwriñ ji ñuy wax Ismaël Guèye. Moom kooku tey mooy denc sama soxna, moom moo nekkoon jëwriñam. Yàlla def nag ndeysaan ma fekk ko ci marché boobu nekk ñaari boulangerie. Ci jëwriñ ji ñuy wax jëwriñ ma Juuf, këram laa ko fekk. Yóbbul ko suukaru koor. Ñu daal di yeesu ci moom. Ah, mu daal ne ma bu soobee Yàlla dinaa fa ñëw, mu fekk ma gàddaay. Keroog de kaye bi nga xam ne moom la laaj sama tuutànk boobu. Ab sa dem jënd ci kaye boobu, mooy ab sa morom moom la sama tuutànk la.
Soxna Absa.
Waaw, mu jënd, mu bind ci asxaabul janna li xidmatil xadim. Loolu la tuddee woon daayira bi. Ma daana ko fii de Mbàkke dafa wéet loolu, mënuma ñëpp dina ñëw. Ñi la ma ko waxee. Yàlla defit wax dëgg Yàlla teguñ ci ay fan rek. Ku ñuy wax soxna Maada ak njabootam ñoo njëkk a tàbb ci liggéey bi. Liggéey bi nag toir fakal la commencé nag di dox, ñu tëgg ko rek. Waaw, mu ñu dem nag ba tuddee ma nag pëndu nag ya. Waaw, danoo demoon ba teg ma nag ku xayadi, ndax ñi ma doon àndal ñëpp ay tuut tànk la. Ñoom Ibrahima mi, Alaaji Mbay, Xaadim Jeng ñoo ci xawoon a nekk mag tuuti. Ak àll mi xitma ko de couture. Ñoom ñëpp ndeysaan ñu nekk ci nag bëgg liggéey bi. Maanaam bu sas masante dama leen di rung di màjjaale. Maanaam fu ma jëm rek ñu tudde may pëndu nag. Waaye pëndu nag boobu nag tey dafa dem ba jur lu bari nag. Wax dëgg Yàlla mu doon nag Mbàkke nag ku am kóllëre moom Sëñ Xaadim. Waaw, ndax fii ma nekk nii muy warwaay gi, keroog bi ma koy wax, ndax li ma lay wax ni dama la koy résumé rek baaba. Keroog bi ma naan ma liggéey bi dafa nekk fii ci penku bi, te suuf sa dafa rafle loo ko fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Boobu ñi ngi kas rajo ba julli fajar ba pare. Ay 7 heures ci gàddaay sama doom ji fekk na ko. Ma naan ko Mbàkke fan munuma fii fekk fii moom ñëw naa fi ak sama goro. Mu di ma fi wutal terrain. Bi ñu ñëwee mi ngi gaare otoom ca biir. Mais bu ñu doxee sunu tànk yi day nuur. Damaa mujj ki ñu àndaloon ma ne ko jox ko xéewalam. Ñu wàññee ko fi ne àdduna lu yàgg ba dëkk fi. Ndekete man booba ndeysaan aw ma bëti xol. Waaye moom mi nga xam ne nag moom missionnaire la. Boobu moom ndeysaan dégg-déggam ak gis-gisam ñun gisuñu woon loolu. Mënuma liggéey baa ngi fii. Te ka nga xam ne moo jiite liggéey bi soxna Jaara tudd, kuréel ga fay njëkk a taxaw Jaalibatu Maraaxib lay doon. Ma ne ko ah Mbàkke te kon dañu ñaanal ñun ñu dem foofu. Waaye ndax xalaatuma woon ne wax dëgg Yàlla dëkk si fii. Damaa yaakaar nag dama fiy ñëw missionné. Teguñ ci defe naa 6 mois. Borom kër gi ma dëkk ne dafa soxla kër gi. Bi mu ne dafa soxla kër gi, ma toog 3 weer yoo xam ne maa ngi toog di wër lu yaas aw ma ko. Cant gi dikk. Xale yi ñii dajale seen xéewal yépp jox ma. Ma ne nag man maay jënd giléem gi, dafa xoromu lool nag. Ma wër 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 ak pënd nag yi ma àndal ba sa jëriñ baaba aw ma giléem. Léegi ma daal di fexe nag kuti kuti nag ba jënd nag mu des 100 000 francs. Lépp nag ca xaalisu luyaas boobu laa ko war a defee, nga xam ne loolu ci laa war a joxe avance bi. Waaw, ma ciy passage, ma ciy nuyu nag sa waajur góor wi.
Yàlla na ko sa borom yàggal ko fi lool.
ndax bu Neexee danaa ñëw ci moom. Day jaay jàpp ca Mbàkke.
Wallaay, wallaay.
Ndax jamono ji koo ko defoon, borom kër goo ko defoon, boo ñëw mën a la jëlee say bagage. Ma cant ba fajar jot, baaba ma ñaqatooy xib, daal di génn baas bi. Ndax boobu xam naa ne samay bagage taxaw na. Te it ma xam nga rek yaa ma gën a xam. Mu daal di ñëw nag ndeysaan ko am yërmande la ci moom, si moom sëriñ bi. Daal di may xool, daal di ne ma nii, ma daal di ñëw dugg si. Mu ne ma lépp dina baax, te boobu xamul sax man waxuma ko dara. Ba cant gi jeex ma ne ko ah Mbàkke samay bagage takk naa ko, ndax xam naa ne tey jii xuma fu ma jëm. Ndax xam naa ne fee kër kii seen kër papa de kër waajuram mi ngi fi, kër waajuram mu jigéen. Waaw, étage la kaw ak suuf, waaye mënu faa jëm ndax ay tiijaan la. Te lii nga liggéey bi nga ma liggéey mënuma ko liggéey ci këru Tijaan. Kon nag mënatumaa dellu ginnaaw mukk, damaa jubla kanam. Xanaa kon la ma waxoon 6 mois, kon loolu ñëw na.
Waaw, waaw.
Fu ma war a liggéey Sëñ Tuubaa. Ki nga xam ne mooy Duudu, muy doomu Astu mi, ki nga xam nañ ko, waa këram yëpp sama kër la nekkoon. Yàlla def mënuma sama yaay di nga dëkk nii war waay. Te ñoo dem ñu xool foofu, ñu xool fu ñu dénkaane bagage yi. Keroog bi ma ñëwee fii, Yàlla seere na ko. Damaa ñëw ba fii, ma ne ko dem ni ngeen indi bagage yi, dematuma.
Mu mel na liggéey baa ngi bëgg a ñor.
Waaw, waaw. Baaba amul ndox, amul courant, yooyu toll nañ ni man.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ma daal di ñëw dugg si kër gi ma dëkk, amul douche, amul dara. Jëwriñ Ibrahima mii Jël kol gi takk ci ndigg li di gas.
Ak ay jàmbaar.
Barke borom Daaru Muxti. Di gas, di gas, lu mu gas leeñ. Ñu jël mu ko jël yëpp def loolu. Lépp nag jinne yeeg rab yëpp duñu fa fekk. Waaye mu gore lool. Bu ma fi fanaanee fanaan benn fan, moom fanaan na fekk man ñetti fan.
Wallaay, wallaay.
Kon loolu mooy sama diggante sëriñ bi. Ci la liggéey boobu tàmbalee, ndax dañu koy tënk rek.
Yaatu na ba nga xamante ne sax xajul ci émission bi.
Voilà, xajul ci émission bi, voilà.
Ndax xam nañ lépp, benn bunt buñ ko doon ubbee la rek ngir mën koo tàmbalee li nga xamante ne moom mooy liggéey bi.
Mangoog, mangoog.
Léegi xam naa ne dañuy jaar rek, su ko defee maanaam cant gi dëgmal na. Ñu ngi ko jàpp ci le 10 ak le 11 décembre. Na mu doon demee, yaakaar naa ne ñaari at fekke naa ci, xam naa ni mu demee. Door gi it waxtaan nañu ak sëñ Xaadim Mbàkke ba mu wax ñu ni mu dooree. Waaw, lu ci bëri it waxtaan nañu ak sëñ Ibrahima ba mu xamal ñu lu bëri. Maanaam bëgg Fàllu, maanaam ban taxawaay la am ci liggéeyu cant googu?
Bëgg sëñ Tuubaa rek ak yëg ko.
Mat na ko kay, loolu de xam nañ ko ci yow, xanaa ñi lay seetaan.
Waaye yëg-yëg gi ma ci am, jox nañ ma convocation sax te cant gi. Waaye man jaral na ma ko.
Wallaay.
Waaw, jox nañ ma convocation, ñuy cant ñu jox ma convocation. Barke borom Daaru Muxti.
Dëgg la kay.
Jox ma convocation. Ma ne leen, yéen de ndawal àddina rek ngeen. Te sëñ Tuubaa damaa liggéeyloo. Ma dem yàqul dara ci sama loolu. Te li doxoon jox ma convocation ba du dara, cant gi la, lépp lu ma jël ci cant gi laa ko def. Waaye nag sëñ Tuubaa da lay jaral rek. Bu la jaralee rek. Ndax moom mi ñu tëjoon nag, moom ku tedd ki, ñu denc ko ngir àddina, moom mu ñuy liggéeyal, kooku war ñoo gën a gore.
Waaw, wallaay.
Ñun bon bu ñu ma tëjoon, waaye buñ ma tëj mukk ci lépp lu neexul Yàlla.
Waaw, sëriñ bi rek.
Waaw, man buñ may jàpp, nañ ma jàpp ci sëriñ bi rek. Man boobu loolu laa gis.
Wallaay, wallaay.
Waaye cant gi moom baaba nekk na loo xam ne di leen ci sant nag bu baax. Ndax waa ndawi sëñ Saliou, yéen da ngeen di sama njaboot, ñu bokk ci liggéey bi. Sëriñ bi nekk ci liggéey bi. Cant gi ñaari at yi ngeen ci nekk, yéen ak ñi ci nekk, at yépp ñoo bokk yem. Ndax boobu ba léegi delluwuñ ci ginnaaw benn yoon. Cant gi nag mu doon maanaam tolluwaay gi, dayo bi, nit mënu koo xam. Fi nekk nii yow fekk ñëwoo rek mënoo xam dayo cant gi. Ndax sëñ bi bu cant gi jotee lekkatul, naanatul, bëggul dara. Te am nay jëriñ sax yu ko mate sëkk. Waaye day sumi moom wàccee ci terrain bi.
Wallaay, xam nañ dara.
Xam nga li gën a neex ci àddina mooy sa sëriñ ne la jàkk na la na nga def diw.
Waaw.
Te jamono ji dafa jafe.
Waaw. Ak
Waaw, jamono ji moom foofu la toll.
Moom nee na am ràññeeku sëriñ bi rek.
Mangoogo. Baaba sëriñ bi wootewul ak njébbal. Kaa la ñu liggéey sëñ Tuubaa la wax.
Waaw, ak leer.
Waaw, ndax boo xoolee entourage bi ñu bëri ba ci ay jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, wallaahi ñu ci bëri jébbaluñu ci moom. Mais cofeel gi ñu am ci moom, bëgg muy bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak sëñ Saaliw.
Waaw.
Waaw. Muy sëtu borom Daaru Muxti boobu, sëñ Subiru mooy baayam, maam Cerno mooy maamam. Muy sët direct nag, mënoon naa toog lépp di ko fekk.
Wallaay, wallaay.
Waaw, Cerno Ibra Faati rek ay maamam. Te bu ko neexoon nag yëpp nag loolu bañ ko faa fekk. Mais dafa bëgg sëñ Tuubaa, daal di woote nag ne ñëw leen ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax ñun ñii amatul nag fu ñuy toog di waxal kenn ci mu nekkul. Ndax nag fi nekk ñi ngi bëgg a làq ay nawet yu bëri, dootuñu gone. Ndax ku jur nu toll, ku toll ni yow, kooku nekkatul gone. Fu nu sëgg rek gis nañ fi sëñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa rek lan ànd ak moom baaba.
Cheikhul Khadim, ndeysaan.
Yéen ñi tamit ànd ñoo mu dul sëñ Tuubaa, Sëriñ Saliou Mbacké. Ndaxte kenn ku ci nekk yéen ñi am ngeen wasila. Waaye bu cant gi ñëwee da ngeen di bàyyi seen lépp. Ba la 14 bii, keroog bi ma leen di bàyyi fii di dem kër sëñ bi, keroog li ngeen fi jaayante fii bi ma ñëwee sa papa mi ma ko wax.
Waaw.
Kon cant gi baaba foofu la toll. Loo xalaat rek fi nekk ñu ngi ci. Waaw, te ren moom dinañ gis leneen nag.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Moom xam naa ne la ñu bëgg a waxtaanee lépp du fi xaj. Waaye dañ koy cof rek, su ko defee sëñ Baye Cheikh ñu bàyyi la ak kaddu gi boo ci amee loo ci bi.
Waaw, sëñ Baba, ñu ngi kontaanaat bu baax a baax. Kontaanaat ci sunu yaay booy. Ndax dafa wax lu am solo. Sëñ Xaadim Mbàkke, sëñ Subaru mooy baayam. Maam Cerno Faati mooy maam.
Waaw.
Léegi kooku nag boo jokkoo ci moom, daray ragal warul nekk ci yow.
Déedéet.
Lenn képp ngay war a ragal muy lu génn sëriñ bi.
Waaw, ci.
Ndax ku ne xam ne ba dem Ndar jotee, maam Cerno la sëñ Tuubaa jëkk yónni Ndar. Kon xaalal na yoonu sëñ Tuubaa lu jiitu sëriñ bi dem. Ku ne xam ne bi Maam Mor Anta Sali wàccee, bu nu nee Sëriñ Tuubaa dañuy def, dañuy miraas Maam Mor Anta Sali. Ana yow sëriñ bi lan ngay doon? Dañu jox leen ma kaamil bi ak Cerno. Kon maam Cerno moomee Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon sëriñ Xaadim Mbàkke moom bu ñëwee woo ndaw ñi ci lan? Xasida. Kurus di tudd Yàlla. Kon munu génn lool.
Ak leer.
Te jàmbaar sëtam bu ñëwee jàmbaar képp lay mën a doon.
Waaw.
Dëgg la.
Nee na kenn du ji kaani muy meññi xorom.
Déedéet. Gaynde du jur muus.
Gaynde du jur muus.
Déedéet.
Waaw kay, gaynde du jur muus.
Waaw.
Te li suñu yaay booy wax firnde la.
Man maa ngi doog a toog ak moom, waaye yàgg na maa wax ci moom ak bëgg sëriñ.
Waaw, wallaay mat na ko.
Waaye sëñ Xaadim Mbàkke damaa dajeeg moom cantu Médoune. Li yaay booy di wax rek laa lay seedeel. Bi mu ñëwee dafa jël micro bi. Ni Médoune sëriñ ñëpp mi ngi nii toog. Ànduma ak moom ngir sëriñ ak taalibe, déedéet.
Déedéet.
Damaa ànd ak moom ngir wommat ko jëm si Sëriñ Tuubaa. Ma jàngewaat ci moom. Lan kilifa. Nan moo ko war ci ay ndaw yoo xamante ni xamuñu fi ñu war a dem.
Ndeysaan.
Waaw, te liggéey Sëriñ Tuubaa daa gën a kawe lépp.
Wala mat na ko de, ndeysaan.
Kon yaay booy gën nga ñoo soññaat.
Alhamdulilah.
Kon bu nu doxoon benn jéego war na noo yokkaat.
Waaw.
Waaw, war na noo yokkaat.
Ak
suñu ay jéego. Waaw, mu mel ni cant gi moom ñaari fan la.
Dëgg la, 72 heures.
Waaw, 72 heures. Waaw, lan la, maanaam 72 heures lan la wundu? Maanaam nan lay tëddee ci 72 heures yi?
Waaw, 72 heures yi nag ni muy tëddee mooy ku ne xam ne yoonu murid moom bu ñu ko dee wax Baye Fall a tax. Waaw, ndax ku doon Baye Fall moom sa murid nangugul.
Ak a leer.
Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bëgg leen ma, bëgg leen Cheikh Ibra ndax ni mu ma bëggee.
Laa ilaaha illallah.
Ngeen bëgg Cheikh Ibra ndax ngir ni ma ko bëggee. Kon kooku ab liggéeyam Cheikh Ibra mënu cee ñàkk. Waaye sëñ bi nag dafa dégg.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim dafa dégg ba lay sax, ndax nit ki liggéey bi dafa am ñoo xam ne faaw danga leen di woo, ndax kenn ku ne kii yaa ngi koy defaree ci xasida yi. Mooy ko mel ni jëwriñu Isaamiya. Ñii yaa ngi leen di defaree ci kalimatu laa ilaaha illallaah. Mu mel ni sama caat mi mu Mouhamed Moroon Zikrullah. Ak ku mel ni soxna naa ba Zikrullah mi ngi biir. Ñooñu ñëpp sëñ bi defal leen ci xasida. Ñooñu nag ñu am don. Ndax sëñ bi da leen defar ci xasida, defal leen ci tur Yàlla bi. Defal ko nag ñu bari ñoo xam ne ñu jaar ci man la. Te tey bu ñu taxawee rek ñëpp dégg leen. Ku mel ni soxna Sini Kamal bari na. Waaw, ku mel ni ñoom jëruñ Ibulaay bari na, xale yi. Ñi fi jaar daal bari na. Te ñooñu sëriñ bi mi ngi leen defar ci kalimatu laa ilaaha illallah. Ba tey fu nu taxawee rek dinañ wax loo xam ne da nga ko dégg ci Yàlla sunu borom te da nga ko nangu. Te sëriñ bi rek moo leen defal ci loolu. Ñii mu defal leen ci xasida yi, xam nga ne kii tey aas bi mu am mënoon naa nekk feneen. Waaye jataay bu ne mun na fi ne. Bu toogoon tey ci kanamu sëñ Muntaxa, giñ naa ko ci Yàlla lu mu am dina ko jox. Ndax sëñ Muntaxa lu dul xasida yi ñor ko. Kon sëriñ bi noonu lay taxawee. 72 heures yi nag loolu moo waral 72 heures yi. Ndax lii Cheikh Ibra la, lii sëriñ bi la. Léegi nag moom am na fu mu jaar ak Sëriñ Saliou. Te kooku am na ay leerlu yoo xam ne defar na ko sëriñ bi. Comme am na fu mu jaar ak Sëriñ Saliou, ah wax dëgg Yàlla muy delloo, muy sant Sëriñ Saliou. Waaye delloo njëkkal borom Daaru Muxti. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall xam na ne mooy buntu ci Sëriñ Touba. Kon lu waaye mën di am ku lu ne da nga ko jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo waral guddi maam Cheikh gi di àjjuma, di le 10, le 11, di bisub xaside yi. Waaw, muy bisub xaside yi, bisub bernde yi. Waaw, ñun nag dañu dafa am ku ñuy roy, koo xam ne dañu ko bëgg rek ngir jëmmi Sëriñ Touba, muy Sëriñ Cheikh Béthio. Dañu ko bëgg a raw lool.
Da nga ko romb.
Waaw, ci jëf, ci waaw, ñun xeetu bernde danoo neex rek. Waaw, ñun daal noonu danoo neex. Waaw, ma ngoog, waaw, jël. Ngir ko bëgg, waaw.
Mbaa ngeen bëgg Seera Faal ngir bëgg maam.
Bëgg maa bëgg.
Ndeysaan, noonu la ko waxee waaw.
Kon sëñ Xaadim li si yaay booy wax ne sëñ Xaadim loolu firnde gi mi ngi feeñ na.
Déet, moom day Waaw,
ndeysaan. Yaay booy daal, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin, barke Borom Tuubaa, ñu bokk. Amiin, dañu bokk.
Waaye mu mel ni bi ku ne xam na ni diwaanu xasida yi. Lii nag moom dama ko for ci suuf rek. Faaw ma laaj la ko. Nee nañ ma nag yaay booy da koy làq ci suuf, waaye faaw ma laaj la ko.
Baye nga baal ma, xam naa ne point boobu dañ ci toog, ndax la ngay bëgg a laaj moom xam naa ne bu ñëwee damay ragal ay rongoñ tuuri. Joxal ma micro bi Soxna Fall, loolu moom di nga ko ko laaj après, léegi di nga ko ko laaj. Waaw kay, su ko defee xam naa ne Soxna Fatou dañ lay jox micro bi rek yow it, ndax xam nañ ne cantu Serigne Khadim Mbacke yii yaakaar naa ni am na buntu boo leen ci ubbi bu bees, tuddee ko Kamal Bernde. Kamal Bernde nag moom li ko undu bëgg nañoo xam lu mu doon. Waaw, ndax comme ni ko yaay waxee, maanaam moom bernde daa nekk ci biir deretam. Te it kooku nga wax muy Cheikh Béthio, Yàlla na saa borom dolli leeram. Kàttan Yàlla ak mbaaxu borom Touba, bunt bii nga nekk boo ci jugul di nga ko romb. Waaw, ndax Serigne Saliou yooyu maye te mi ngi sa xol. Ñu nag yow yàgg yàgg nañ, yàgguñu ci Serigne Saliou. Waaw, loolu moom Mooy li ma wax Baye Cheikh léegi rek, am na bunt boo xam ne bu ko ibbee moom dana xaw a doyaar, waaye nag moom suñu borom xam ne di nga fi yàgg te di nga wér, kàttanu Yàlla dagaan nañ ko suñu borom. Te it Cheikh Béthio moom kàttanu Yàlla, Yàlla na nga ko romb di wéy, barki Serigne Saliou. Waaw soxna Fatou, kon yow maanaam ci Kamaalu Bernde boobu moom mooy lan mooy Kamaalu Bernde?
Ndeysaan jëwriñ Ba, loolu am na solo. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah. Comme ni ko yaay booy waxee rek, dañuy sant suñu wasila rek sëñ Xaadim Mbàkke.
Ndeysaan.
Mbàkke Baala kooku lu ko waaye defal da koo am.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndax dafa yëg ay taalibeem, bëgg leen, boole leen ci boppam. Sëñ Xaadim ku mu wéetoo rek nga ne man rek la bëgg.
Ndeysaan waaw.
Ku mu wéetoo da nga naan man rek la bëgg.
Loolu da xam naa ci dara.
Sëñ bi man rek la safoo, sëñ bi man rek la yëg.
Ndeysaan.
Te Mbàkke Balla loolu day dafa nekk doomam, dafa nekk ci moom. Mu bëgg ay taalibeem. Te mbëggeel gi ndax gis nañ fi sëriñ bu ne ni muy jàppee taalibe mooy amal addiya indi ma. Mais Mbàkke Balla moom dundeewul noonu. Moom da ngay am soxla sax nga yëkkati poche am di la jox. Kon xam nga ko kenn mënu koo fay. Dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Waaw, taxawaay bi ñu taxawee ren nag ci cant gi, dañ daan berne sax, waaye ren moom dafa gën a yees. Ndax ren dañoo ubbi benn kër, maanaam nu ma ko mën a waxee rek, groupe bu ñu tuddee Kamal Berne. Kamal Berne bi ñu taxawu ko taxawaay bu yees ci cant ren gi. Waaw, ñu fas yéene cee def lu taw féexe.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla mottali.
Waaw, berne yu taw féexe rek ngeen ñaanal ñu rek.
Waaw.
Yàlla mottali ko.
Ndeysaan.
Yokk suñu mën-mën, may ñu dooley poos rek.
Amiin Amiin barke Cheikhul Khadim.
ci barke Cheikhul Khadim. Dina yaatu lool.
Waaw.
Bu ngeen ñëwee, di ngeen xam suñu taxawaay bu baax a baax.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Waaw, xam naa ne nag ñun moom am nañ luñ ci jot a for, xam naa ne boo noppee rek dinaa la ko wax, su ko defee fajaru samedi googu mu jëm la fa teel a fekk, ndax boo teel tu ñëw xam naa ne moom
Waaye ñi seetaan ay wuubeen.
Waaw.
Gaa yëpp danañ teew.
Na ñëpp ñëw nag, na ñëpp ñëw.
Barke Cheikhul Khadim.
Maa ngi woo ñëpp.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, le 10, le 11 décembre, bu kenn des, na ñëpp ñëw.
Kattan Yàlla.
Ñu cant, ñu berne leen, ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, ñu dem sant Sëriñ Saliou.
Waaw góor waay.
Incha Allah.
Waaw Kumba, waaw Kumba. Baye Cheikh, xam naa ne kon yow léegi da nga delluwaat foofu nga newoon rek.
Waaw Baba, dégg nga soxna si li mu wax. Kamal Berne. Cheikh Ibra daa am benn jëm bu ñëw ci moom. Ne ko damaa bëgg a raw, bëgg nga dimbalee ma nan la góor di rawe. Mu ne ko dabe ndab.
Waaw. Ak
Boo bëggee dabe ndab. Te dégg nga yaay bi lu mu wax. Cheikh Béthio la ñu roy ci berne. Te ku ne xam ne Serigne Touba lu mu mës a woote berne ci la bokk.
Waaw.
Te lii rek misaal maa ngi nii.
Wallaay wallaay. Waaw.
Kon mbuubeen yeeg sàmbeen dégg ngeen. Waaw, le 11 ak le 10, le 11 décembre, bu leen fa kenn jiitu. Te xam naa sax bu leen ko déggee incha Allah kenn du leen jiitu.
Waaw.
Waaye yaay booy, dafa am loo xam ne mënul ñàkk ñu laaj la. Ndax bu ñu indee diwaanu xasida yi di ci waxtaanee cant Serigne Khadim Mbacké Kamal moom Serigne Soubayrou moom Maam Thierno Fall.
Ak leer.
Mënul ñàkk ñu laaj la sa digganteeg Jaalibatu Maraaxib, ndax ku ne xam na ni Jaalibatu am na ay mbir yu ci ne. Tey
Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalifin li wajhi rabbi. Wallaay wallaay. Salli ala saalihu wa huwa muslihu asaadihu sitru salaatan tuslihu. Yëfam la de.
Waaw yàgg te nee nañu ndaw dina toog, dina nekk ca kaw, du xam la ne ca kaw.
Waaw.
Mag ne ci suuf di xam la xew ca kaw.
Waaw.
Kon dama bëgg nga dimbali ñu li ne ci kaw.
Waaw.
Sa diggante Waaw, sa diggante xasida gi.
Xasida gi. Waaw, loolu de daanaka duma ci sori nag, ndax moom fi mu ne damaa toll nag baaba ci bégee.
Wallaay.
Waaw, fi mu ne dañuy sant, waaye daal xam naa ne moom jëmm ji nga xam ne ki ma boole ak moom muy sëriñ bi, moom ma booleeg jëmm ji.
Ey wecc.
Li ma booleeg moom nag awma ci benn yoon lu may rëccu, ndax damaa gis moom yëfam la. Loolu xale yi naan lii sama yëf la, waaye moom lii yëfam la, moom ñun mu yëfaale ñu ci.
Cey.
Waaw, kon nañ ko tënkee noonu rek, moom lii mbootam la, te ñun dañu koy bëgg. Kon lu mu bëgg rek nañ ko bëgg bëgg, ndax kii moom buñ ci duggee ni ko baaba waxee, waaye kon kii moom xasida gi dafa am foo xam ne dañ fa toll ak moom.
Ndeysaan.
Te sëriñ bi nag mun ci dimbali, wax dëgg Yàlla, ndax doom ñun Daanaka bi ñuy nafar ijji boobu mag bu jëm la. Ndeysaan ku ñuy wax yaa may faal ca marché bu bees. Tout tànk bu ñuy wax sëñ Fallou Galas. Moo doon woo Moodu Xaadim Njaay Kayaar mii di nekk Touba TV. Di ko fay jëlub gaaraasam. Boole ca mag ñépp mu ñuy jàngal ijji. Léeg-léeg bu mosaan ñëw sax mag mu ci woo da ngay daw di nelaw nelawlu. Mu naan kaa leen jàng ngeen fëri ijji ñuy daw di nëbbatu. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam.
Amiin amiin.
Fa lañ ko njëkk a fere.
Amiin waaw.
Waaye taxuloon nag ñu gëstu ci xasida yi. Waaye kii moom ak xasida yi bu ñu ci amee dara Sëriñ Xaadim Mbàkke foofu daal laa waaw, kii moom bu ñu ci amee dara wax dëgg Yàlla ba di ko yëg mënatuñoo dund dara lu dul lii moom sëriñ bi la. Wax dëgg Yàlla lépp nag moom la ñu bëgg, waaye kii moom suñu yëf la. Waaw, dinañ koy barkeelu di ko joxe. Waaw, wax dëgg daal sama yëf la daal. Waaw, loolu daal laa ci wax moom. Waaw waaw.
Kon yaay muy dégg na li sëriñ bi naan dara ba taxat yët yi.
Déedéet.
Kon den ci fasaale.
Da war nañ ci fasaale te.
Kon bu ko defee dañuy joxaat baaba kàddu gi rek ñu delluwaat ci biir.
Ndeysaan. Sëñ Baye sax émission bi am na solo lool wax dëgg Yàlla. Te yaram sax day daw ndax moom xam na ne ku ko bëgg laa barki Sëñ Tuubaa. Dama naan ko man yow yaay sama yaay barki Seexul Xadim. Sëñ Ibrahima mii xam na ci dara barki Sëñ Tuubaa. Ba keroog bi ñuy def benn émission daf ne ma maa ngi sant sa yaay bu baax a baax, man ko boo ko waxeewul woon naan rek coow dina am. Boobu ñoo ko bokkoon di def. Waaw, wax dëgg Yàlla ndax dafa jamono jiñ toll dafa bëri ñoo xamante ne maanaam mënuñoo tudd ndax ci télé lañ nekk. Waaye ñëpp dañoo war a roy ci moom. Ndax nit boo tollee ci yoonu sëriñ bi di dox sax di nga jàppee sa bopp doo dara. Maanaam da nga naan du ma dara ndax yoonu sëriñ bi moom nga wàcc ci suuf moo lay tax a may am nga am dara. Ba doo bëgg a féetal sa bopp dara. Mais gis naa ko ci Sëriñ Saliou Mbacke bu ñëpp maase woon roy ci moom. Def ko bunt rek ak maanaam soxna yi nekk ci réew mi ni ñuy doxee. Kon yaakaar naa ne lu ci bëri loo xamante ne yàqub dërëm la ci réew mi du am. Waaw. Yàlla na saa borom guddal sa fan lool. Ñun di wax ci yow sax wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar. Waaye nag moom roy waay bu baax nga barki Sëriñ Tuubaa. Waaw, xasida gii nga xamante ne ci la sëriñ bi di wax salli ala saalihu wa huwa muslihu as-saalihu sidqu salaatan tuslihu. Yàlla na lay wàllu foo toll barki Sëriñ Tuubaa. Te it ma la koy waxaat, Cheikh Béthio mi ngay raw yaa na nga ko romb. Waaw, ndax nit dina roy ku baax ba romb ko, Yàlla na nga ko romb yi wéy barki Sëriñ Tuubaa. Xam naa ne li ñuy dese ci temps du bëri, 10 minute lay doon mbaalu ko. Dañuy delluwaat rek ñam tuuti ci xasida yi rek sëñ Issa, su ko defee ñu daal di mën a yeewi jotaay bi. Bisimilah sëñ Baye.
Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumato Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitabi ma shafi المذيب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي من له الأقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه خدمي محمد الوسيلة وجل بالبرايا قدما لمن بجاي كفاني صدما أحمد على خروج من درر وكل سوء وعناء وغرر. أشكر شكرا يجر زيدا بسر الورى يجرنا وكيدا حمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وزازا خرورا فقلت ناسما لذي المقدم Wa an afuza bil maqari al asna mutamisan min maliki an yanfa bi allazi yuridu an yantafi'a. Ja'ala Allahu bi jaahi al Mustafa salla alayhi bisalamin yustafa nasman mubarakan yaqil azaba kama allazi kabadani azaba ujuzatan abidatan lillahi ma kitabi wa rasulillahi. Samaytuha jalibata almaraqibi fi ajilin kajilin liraqibi. Samaytuha jalibata almaraqibi fi ajilin kajilin liraqibi. Xadin saratu lil muradi qaila ma safai bayitan aw qaila. Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Baba.
Yàlla gudd saw fan waay.
Suñu yaay bëgg Fallou mi dafa nekk nit ku baax.
Ndeysaan, yow da ngaa baax, ndeysaan.
Lépp lu ñu xam rek mën nañu wax ni si moom la jaaree.
Ndeysaan.
Ndax moo tax ñu xam Serigne Khadim ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xamante ni su fekkoon mën nañoo wax ni Serigne Khadim bu fekkee école la, ñi koy jàngale mooy moom mii.
Ndeysaan.
Ak Ibrahima Moreau. Nga xamante ni dem ba fi sëñ bi ñëwee ñoom lañu boole. Ñuy teg si yoonu njub. Kon ñun amuñu seen fay. Kon lu nekk si ñoom rek, lu nekk si ñun rek moo ko def si ñun.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di jaajëf bu baax, di ñaan suñu borom guddal fanam. Su fi yàggee rek suñu njëriñ la.
Ndeysaan, amiin.
Di sant suñu wasila bu baax, suñu Xaadim Mbàkke Kamal Bamba. Lépp moom it moom la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Kon su ko defee suñu baax ñu bàyyi la.
Sëñ Issa sax du bari, waaye dañuy delloo kàddu gi yaa bëgg fal rek. Su ko defee nga woote benn woote boo xam ne tàggoo lay doonaale. Su ko defee ñu mën a jàll ba beneen incha allah. Bisimilah.
Waaw baaba, di sant Yàlla bu baax, di sant na sama doom bi moom mbay mënuma leen doon, duma leen di teewlu sax nag, ndax moom daal mi ngi noonu rek. Waaye Yàlla na sunu borom guddal saw fan.
Amiin, amiin.
Yàlla na sunu borom guddal saw fan.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Seydina
Jàmbaar dëgg la, dëgg Yàlla.
Di leen ko ñaanal nag, di ko ñaanal sama doom ji, ndax émission bi maa ngi déglu, ndax lii muy defit toir fa kàlla. Léeg-léeg ma koy avance di ko avance at, maa ngi koy déglu bu baax.
Ndeysaan, suñ bàyyi.
Waaw, tas na bu baax nag.
Ndeysaan, waaw.
Tas na Italie fu ne. Ñu di ku ne koy estati. Baaba, yaa xam li nga bëgg ci liggéey bii ak Tacko TV bi nga xam ne sëñ Omar Moro ak sama doom yi. Yàlla ne Yàlla mu doon ci télé yi ngi dégg.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na Sëñ Tuubaa dafa leen ko.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ndax ñun danoo bokk ci biir. Ki bokk ci biir nag day bëgg lépp di baax rek. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, Yàlla na lépp di jàppandi ci yéen. Di ñaan mu doon ci émission yi yi gën ñu ci suivre.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, di ko ñaanal nag waa Kamal Bernde, xam naa Fatou buy tàggatoo dina ci loolu.
Incha allah.
Ndax it moom tam mu woote ñëpp rek, ak sama rakk yi nga xam ne ñoo ko jiite. Ñu ay Xaadim Taal ak Saleek ak ñoom Miis ak ñooñu xale yi. Waaw, ñi ko daal jiite moom dina leen ji woo ak woo ci ñëpp nag, ndax benn sang yi rek moo ko tax a jug, ak ñi nga xam ne ñëpp rek ñi ngi fi. Bu doon suñu sang ku yeewoo ci cant gi rek, ñun ñoo lay jox nga benn.
Waaw, macha allah.
Waaw, ñoo lay jox nga xéewal, comme ñoom loolu moo leen tax a jóg. Xanaa di sant bu baax nag suñu jëwriñ, jëwriñ Baye Bàcc, di sant jëwriñ Baye Ndiaye. Xam naa beneen yoon incha allah rabbi, lu mel ni ci consultation gratuite yi nga xam ne dañ cee am solo lool.
Incha allah.
Kon it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom tamit Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Muy waa Dantec, ñooñu nga xam ne ñoom tamit suñuy partenaires lañ, ak lu mel ni Fann, ak lu mel ni clinique Kassé bi, ci ñooñu nga xam ne dañuy jël seen i xéewal ak seen i garab di ko ci def, te Yàlla mi ngi ko jaaree ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi ne, muy ku mel ni Baye Ndiaye ak Baye Bàcc. Ndax loolu dafa mat di leeral, ndax kiy jël sa xéewal di ko def, cant gi passé amul ba bee ci ginnaaw, toll nañ ci 80 xale yoo xam ne dugg nañ néegu góor, te buñ paree ñoom ñu la koy suivre ba mu loolu. Kon ñooñu jàmbaar lañ, don de sang bi lépp toir fa kàlla. Kon nag ñi ngi ci woo ñëpp, di wax ñi nga xam ne yor nañ tout tànk yoo xam ne toll nañ ci loolu, ñi ngi leen di woo, ñi feebar ñi ngi leen ci woo nañ ñëw, gratuit la, addi Serigne Saliou. Di woo ñëpp rek, di woo waa Italie, di woo waa France, di woo waa Brésil, sama caat mi naa baax, moom it ñi ngi koy woo, ndax waa ñoom ñëpp ñi ngi ci cant gi. Fi mu nekk ni kenn amatul jàmm. Barke borom Touba Mbacke, ki ne moroon Moom tamit mi ngi Italie, moom tamit, ñoom tamit, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, ndax ñoom ñëpp amatuñ jàmm. Di gërëm nag baaba ki nga xam ne moo waral lépp lépp lépp, muy seen waajur bu góor, muy Baye Maroon. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam. Wallaahi lazim, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam. Yàlla na Yàlla guddal aw fanam. Dama naan moom bu naree gàtt fan, maa ngi li koy giñal ci Yàlla, bu naree gàtt fan te amul dara lu muy fekk ci njëriñ njabootam, Yàlla na Yàlla suñu borom jël sama bakkan. Waaw, ngir bëgg gi mu bëgg ay borom bëgg ba njabootam bëgg ma.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndax bëgg ma mooy bàyyi ba may def li ci liggéey Sëñ Tuubaa ak nu ma soobee te xoolu ci dara. Lu ma neex laay def ci alalam ak sama alalu njaboot. Ba day woo xale naan bu ngeen bëggee dab bànneexam moom, lu ngeen bëgg mooy jox leen ko rek moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Bis mu ne ma woo leen réunion, di ko wax sama njaboot gu góor, di ko wax sama njaboot gu jigéen. Te bu ko neexu mu ne seen yaay day yàq. Ndax am na ñoo xam ne murid yi kat gëmuñu la léegi loolu, waaye dana seen yaay moom lan mooy nattam, xam ngeen ko, liggéey Sëñ Tuubaa. Kon ki bëgg li ko neex rek mooy lu mu bëgg rek ci liggéey Sëñ Tuubaa bu yeba ngeen ànd ci ak moom, te xam ne lu ngeen ci joxe du ngeen ko ñàkk. Kon kooku waajur bu baax gënu ko loolu. Kon maa ngi lay ñaanal Maroon Socé, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di ko ñaanal Sëriñ Xaadim Mbàkke, Yàlla lafal ko cat ba lépp lu mu sumb ci liggéey bi, Yàlla suñu borom ñu eggale ko bisim, tàmbale ko bisimilah, eggale ko ak alhamdulilah. Waaye di leen ñaan bu baax. Kon daal ci gàttal daal kontaan nañ, kontaan nañ. Waaw, Tacko TV, Yàlla na Yàlla taal lépp comme ni ko sëñ bi waxee. Waa ndawi Sëriñ Saliou tamit nag di mention spéciale, ndax comme ni ma ko waxee rek ci biir kàddu gi, ñoom danoo bokk ci ñun te xam nañ taxawu bi. Waaw, di gërëm suñu jëwriñ bi nga xam ne mooy Ismaïla Ndiaye, di la ci teg yow jëwriñ Baba Moussa Kees, di ci teg waa Touba Tour ñëpp rek. Waaw, di bu ma limee rek juum, waaye bu ma la limee rek yow lim Ismaïla Ndiaye, lim naa ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu baax, ñu ngi amaan mbégte bu baax a baax. Salaatu wasalaam.
Temps bi xat ba lépp ma teew ko, waaye it moom noonu la ñuy def rek su ko defee di woo ñëpp rek comme ni ko Baye Cheikh waxee ci cant gi nga xamante ne moom mooy le 10 ak le 11 di cant Serigne Khadim Mbacké Kamal. Comme ni mu ko waxee, lu am solo la, ndax nguur gi lay liggéeyal. Waaw, nguur gi war na cee mën a jëf. Waaw, ndax am na loo xamante ne maanaam lii muy defal ndaw ñi, nguur gi la waroon. Kon bu demee ba di ko ci def moom ngir jëmmi maamam képp a tax, waaye it moom du ñàkk, ndax maanaam Serigne Abdoulaye daan na wax naan jàmbaar amul, ku nu dimbalee moo am. Waaw, kon it moom képp koo xam ne rek dangay nekk ci àdduna di liggéeyal sëriñ bi, day jar ñu lay dimbale mbaa ñu lay puus. Mu mel ne loolu moo doonoon li nga xamante ne moom mooy beneen numéro bu ñu leen doon amal ci diwaanu xaside yi. Tey ñu ñëwoon fii ci cité Gàddaay waruwaay, seet si woon ki nga xamante ne moom mooy Yaay Bëgg Fall, doon am ak moom émission bi nga xamante ne temps bee ñu xot, waaye lu bëri mënoon na cee leer. Mu mel ne comme ni ko Baye Cheikh waxee rek, day leen doxantu foofu nga xam ne moom mooy Tacko TV, di abonné ngir mën a xam li nga xamante ne moom mooy leen di jariñ kàttanu Yàlla. Kon xam naa ni foofu rek la ñuy yem ak yéen, daal di demaat ba beneen numéro ci beneen xasida ak ci keneen waxtaan, kàttanu Yàlla ak mbaaxu borom bi. Mu mel ne foofu la ñuy tàggoo ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وسل للحق من الحق المبين.